Gox yu ca bari yoo xamante ndox ma daa nangu seen i dëkkuwaay, waral kilifa yi daal di door ak plan Orsec, di plan la bu taxawu boo xamante ni ministère intérieur moo ni doxale ci gox yenn yi ngir rek taxawu ngir ñu tàqaliko ak ndox yooyee. Ministre intérieur ci boppam sax, Antoine Félix Diome, démb mu ngi woon ci gox yenn ci banlieue Ndakaaru ngir xoolal boppam lii di waame geek yàqu-yàqu yi ak la ca war ne saafara. Ca Kër Massar moom, kuréel gi di Zéro Inondation lanu bëgg mooy ñu daal di auditer, càmbar 15 milliards yi ne def nañ ko ci xeex beeg waame gi, ndax vice président boobu kuréel daa jàpp ne muy ministre collectivité territoriale di directeur agence développement municipal, ñoom ñëpp wane nañ seenuk tële. Manifester ndaw yi Bambilor démb bi yoon ñoom, gannaaw ba nu taalee pëna baare yoon ya, la ñuy ñaawlu ñu ne mooy 5 hectare yu nu nar a baaxe privé ca muy bërëb bu waroon a taxaw ngir seen i jumtukaayu nekki ne ku dundin. Joxeñ nañ ca service su domaine, cadastre, urbanisme. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yeeg ndorteel ak plan Orsec démb ak léegi ci Sénégal. Ministre intérieur Antoine Félix Diome nekkoon sax ci banlieue Ndakaaru, ci gox yenn yi, doon xoolal boppam nit ñaak loru gi ak it yàqu-yàqu yi waame googe digg na fi taxawu ngir tàggoog ndoxu taw yi. Ibrahima Diame.
Li ko dalee Tivaouane Diacksao ba Yeumbeul, route de Boune jaar Kër Massar, unité 14, 15 ba 16, ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome daal dinay xuus ci ndox mi dugg ci quartier yooyu la nekkoon ci ay jafe-jafe ci mbënn mi ngir lancer li di plan Orsec.
Certains disent que oui, dañuy déclencher souvent plan Orsec, mais c'est comme ça que ça fonctionne. C'est-à-dire que su fekkente ni dañu dem ba situation bi toll wenn ampleur bi, egg fii ñu yegg, il faut que ni ñuy nar a liggéeyee ak ni ñuy nar a jéem a apporter des solutions au problème mu bañ a nekk de la même manière que si c'est un fonctionnement normal.
Daal dinay fekk nag ci bërëb yi askan wu nga xamante ni jaaxle nañ lool te nëbbuñ ko ko.
Population yi, lii ngeen di def nii, chaque année ñu def, amul benn année bu ñu ko dul def, mais solution yi war a am dans, moi je pense que dañoo war a nekk dans l'anticipation. Mais dañuy xaar ba affaire bi ne këtt na jonn, ñu ñëw taxaw te duñu am solution. Et je pense que c'est ça. Tey soo jëmee sa Diamaguène Sicap Mbao, les sapeurs pompiers ñu nga fa, mais amuñu moyen. Ils ont trois motopompes pour 71 quartiers yoo xam ne les 69 sont dans les eaux, mais ça pose problème. Les populations, elles sont dans le désarroi total.
Actuellement nii, Diamaguène, poste Thiaroye yi ba Sicap Mbao, li gën a métti, li gën a métti, waxuma sunu kër yi fees, waxuma mosquée yi fees, waxuma église yi fees, mais fi nga xam ne tey jii bu nit ñi génnee àdduna fa lañ leen denc. 7 jours a ngi ni mënuñu faa denc nit, mu fees dell. Ñu woo autorité yëpp yi nga xam ne ñoo ngi fi, defuñu ci dara.
Ministre de l'Intérieur daal di leen déglu bu baax a baax, xamal leen ne nag andi leen solution rek moo leen tax a jóg.
Li ñuy def nii ak li ñu nar a def dans le cadre du plan Orsec, ça veut dire que ce ne sera pas un fonctionnement normal, ce sera un fonctionnement accéléré dans le cadre de la mobilisation des moyens pour trouver des solutions. Et les solutions dans l'urgence, c'est sortir les populations, à commencer par vous, de l'eau.
Ay motopompe, ay tuyau anaconda par endroit fekk nañ leen ci bërëb yi, ci wetu kër yi nga xamante ne seeni borom dañ leen abandonné ci biir ndox mi.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Kër Massar, kuréel gi di Zéro Inondation la nu bëgg mooy ñu audité, càmbar koppar yi dem ci wàllu waa gi, 15 milliards li nu ko waxee nepp xayma. Joxoñ nañu nag ministre collectivité territoriale, directeur agence développement municipal ne danoo wan ak tële ci doxalin. Dañu cee déglu vice président googe kuréel, Papa Boubacar Badiane ak Oumar Ba.
Wax nañ ba sonn, alerté nañ population, mais je crois que temps bi jox nañu dëgg. Lañ doon wax yëpp, nit ñi jàpp ne dañoo bëri wax wala xëy na affaire politique la, dañuy xeex ministre wala ñuy xeex kii. Non, ñëpp gis nañ ne lañ leen wax dëgg la, parce que lañ leen wax fu leer lañ ko tegoon. Donc mu nekk situation bu metti. Donc bi ñu jógee si loolu, ñu gis na aussi le ministre bi li mu wax ne moom la financé si xaalis 15 milliards. Ñun dañuy poser question: 15 milliards yi fan la ko def fii ci Kër Massar fii? Parce que ñun gisuñu ko, gisuñu ko. Te ñu ngi xaar nag moom mu génn, mu jox nit ñi explication bu leer, defal ñu éclairage, xaalis boobu naka lañ ko utiliser, naka ak naka lañ ko utiliser, ak fan ak fan lañ ko def, ak lu nekk lañ fa def, nit ñi mën a comprendre, parce que ñun gisuñu fu ñu def xaalis. Ñun daal de gàttal, lu ñuy wax mooy ne que président Macky Sall la ñuy wax nag solennellement, bëgg nañu ndagam Omar Gueye ak directeur de l'ADM gis nañ ne dañoo tëlee pour gérer mbiru inondation bi. Merewuñu leen, ñu ngi leen di remercier, def nañ seen kéemtalaay kattan, waaye comme dañoo tëlee pour gérer lii, lu ñu bëgg rek mooy ñu goree, ñu démissionné. Mbiru ndox bi ak mbiru inondation yi, ñu xool kenn ku ñu mën a jox koo xam ne dina ko mën a téye, liggéey ko liggéey bu normal, koo xam ne du si boole politique, koo xam ne du nekk tamit koo xam ne day détourner l'argent du contribuable, mu jël ko def ko si suuf si, def ko si ndox bi, population mën a soulagé wu. Ñun loolu rek la ñuy ñaan président Macky Sall.
Directeur général agence développement municipal Cheikh Issa Sall moom xam leen ni nguur gaa ngi liggéey ci wàllu waawee ba am mën a amuy saafara ci lu jàmp ba askanu Kër Massar fi léegi déwén ñu bañ a dundati lu ni mel. Cheikh Issa Sall, ñu teewlu ko.
Boo dégloo météo dina la wax ne la li mu tawoon daaw, ren taw na ñett bi ci semaine bi, te terewul boo demoon fi mu nekk nii biir Kër Massar, fi ñu rëddoon Ne foofu la ndox mi àggoon daaw, ndox mi xaaju fa àgg. Waaye nag loolu du dara par rapport ak souffrance bi population yi, parce que ñun jàpp nañ ne benn kër rek bu amee ndox, loolu baaxul, du lu gën. Moo tax ñu ne leen lii phase d'urgence rek la. Incha Allah ñu ngi continuer travaux yi. Plan Orsec bi tamit dina permettre pompage bi gën ko accélérer. Incha Allah bu ko defee population yi rapidement ñu mën a génn si ndox mi, ñu mën a continuer travaux yi. Bu ko defee bu travaux yi yëpp paree nag, Kër Massar dina mel ni cité Soleil ni mu meloon ak ni mu mel léegi, wala yeneen cité yi nga xam ne nii projet bi jaaroon na.
Loolu mbaa du yàgg, mbaa dina gaaw?
Non, du yàgg, parce que boo gisee liñ jot a def rek ak diir biñ ko def, entreprise yi gagné woon marché yi, ku nekk kii 10 mois la amoon, kii 12 mois, waaye en 6 mois ñoom ñëpp ku si nekk àgg nga si ay niveau de réalisation yu am solo. Ñii ñu ngi ay 90 %, ñii ñu ngi ay 95 %.
Bu dee nar na gaaw, ndax kon déwén, Yàlla ñu Yàlla may fekkee ba déwén, ndax am nga yaakaar ne déwén Kër Massar du dund dara ci mbënn mi?
Incha Allah, incha Allah fii ak déwén travaux yooyu yëpp dinañ ko réceptionné.
Askan wi fi mu ne ci jamono ji tey la ñu wax tey naka la ñuy def ba génn leen ci jafe-jafe yi déwén?
Tey li ñuy def mooy li ministre de l'Intérieur ak le président, sur instruction du président de la République, li mu def mooy ñëw fekk ci askan wi, ànd ak ñoom, yokk moyens yëpp de pompage bi pour que ndox wi gaaw génn rapidement te.
Am na ca ñu fileeg boobaa ki dige ñoom ñu ngi wut seen i pexe bopp ba tey ca Kër Massar di cotiser que jënd yi moto pompe. Dem nañ ba defa laaj fu milliards yi jaar. Ndeye Mati Dieng.
Lamine Mbaye ci biir ndoxu taw mi lañu ko fekk muy xuus. Guddi gi yépp daf ko fanaanee ŋàcc ndax këram nga nekkee ci Kër Massar, quartier Daaru Michel, fees dell ak ndox la def. Bu ñu sukkandikoo ci xale bu góor bi, nguuru Sénégal dafa war a soppi doxalin, xoolaat naka lay jëfandikoo alalu bokk moomeel gi ba mu mën fi jëlee mbënd mi.
Gouvernement nañuy njëkkante ak dëkkuwaay yi di ko assainir. Dëkkuwaay bu ñu assainir nii dong la mën a demee, mais xaalis bi ñuy génne nii di ko jox nit ñi, dañ koy jàpp séddoowaat rek seen biir, du mës a egg fii. Ñun dañoo am GIE, ñoo jënd suñuy pompe ak raccord 100 mètres, ñu jënd ko 190 000. Chaque année dañuy génne ay milliards, amul benn njëriñ, mais nañ changé doxalin.
Koñ bi nga xamante ne kër yëpp a lapp, benn moto pompe la ñu am di ko bokk, ñu gën a yàkkamti di as ak seeni loxo. Boroom kër gi moom ci biir ndox mi la teg chaise am daal di toog, loxo yi mu teg ko ci sikkim bi ndax jaaxle bu mu am. Mamadou Alpha Diallo di ñu xamal ni xaalis bi nga xamante ne génne nañ ko ngir jële fi mbënd mi du am njariñ fileek defuñu ci ay assainissement.
Xaalis boobu ñuy wax, ñun dégg lañ ci am, loolu mënul régler inondation Kër Massar. Foo ñu defal ñu pavé, defal ñu ay canalisation. Là, c'est sûr que à chaque fois bu ndox mi tawee day jàll dem yoonam. Lu ñu fi mënta def aussi, c'est pour un temps éphémère, affaire bi jàll.
Mamadou Alpha Diallo yamoo ki kàddu ak Mbiri Fall, moom la ñu dénk moto pompe bi ci bile koñ. Xale bu góor bi moom it ci kaw jàllu suuf lañu ko fekk muy moytu ndoxu taw mi.
Kër Massar ni mu toll tey, foo dugg am na ay pavé, nañ ko fexe ba génnee ay canalisation, mais fii nii secteur bii nii dañ à chaque année nii la nag.
Bu dee maire Yirim Gueye moom it dañu ko fekk mu génn këram ndax ndox mi moo ko nangu. Li mu xamle moo di bile koppar dafa sax doyul.
Doyut na doon ndax yaa ko gisee sa bopp nii ba 5 heures ba léegi ñu ngi demam.
Mbënd mi kon daal di jur embouteillage bu taratar ci kaw tali bi ndax koñ yi nga xamante ni fa la oto yi daan dammee, ndoxu taw mi daf ko mujjee nangu.
Soxna Ndeye Mati, jërëjëf. Dakar kon, banlieue bi rawatina waneeg mer démb dale ko Thiaroye, Bambilor, Tivaouane, Diacksao, Diamaguène, autoroute péage gi sax ba ci bloqué ab diir ca Kër Massar nag noonu. Ñi nga xamante ñoo loru ci lii di waame gi fësal ak mer mu des kon tontu ak saafara yi nuy xaar ci kilifa yi. Mer geneen, manifester yeneen ca Bambilor bi la yoon ak it askan wa fa taxaw ne 5000 mètre carré, maanaam 5 hectare yu ñu lànk ne daal ñu ko war ko fa joxe ca waru caa waru ni demee, ndax dañoo gis ne bërëb la bu nu war a defee infrastructure sociale ngir kon seen nekkin ñoŋ. Joxoñ nañ te nag service cadastre ak domaine. Abdou Diouf Diagne.
Ci ndorteel li, kenn nit képp la ñu jiiñoon ne moo bëgg a teg loxo ci parcelle bu toll ci 5000 mètre carré. Ay fan lañu si tekk, ñu daat ci tuddaat yeneen ñetti doomu aadama. Lu nu mel nag ñu ne du fa am bu ñu sukkandikoo ci ndawi Bambilor yi, ñoom ñi nga xam ne nag dañuy ñaawlu seen suuf si nga xam ne dañoo dëkke di ko jël. Abdoulaye Sylla.
Balaa ngay jox ñeenti nit alalu dëkkub lëmm, ñun duñ ko nangu. Ñu wax ne duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Lu mu jaral ñëpp jaral nañu, ndax ñoo ko moom. Li ñu moom duñ ko xëccoo. Lii nag alerte dong la. Suñu yëf yooyu ñu moom nag, képp ku bëgg a ñëw fokkar ci ko, di nga fi fekk Bambilor yëpp, ndax tey Yàlla dimbala ñu ba Bambilor yëpp joxante loxo. Seetuñu parti bii la wala parti bële, mais Bambilor moo fi taxaw, njabootu Bambilor yëpp ñoo fi taxaw.
Ñi nga xam ne ñoo doon ñaxtu nag di xamle ne bërëb boobele war nañ faa mën a def ay jumtuwaay yoo xam ne ñépp ñoo koy bokku.
Am ñu dugg si bureau, signal ay nit ay kayit, ne leen dem leen ngeen jël suufu Bambilor. Ci jamono boobu fekk Bambilor yëpp ñu ngi taxaw di xeex, di wër, di ut fu ñu def centre de santé, hôpital, gare routière, terrain de football, Ak cimetière.
Ngir nag fexe ñu daal leen di dégg, ñoom ñi leen nag dañoo baare woon yoon wa. Tey xamle nag ne dinañu amalaata lu ni mel bu fekkee ne amul saafara ci seen sàkku teef googele. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf sëñ Abdou. RFM, 8 waxtu tegal 12 minute.
RFM, rajo askan wi.
Ñi yëngu ci wàllum cëddaleem engrais di ay distributeur privé, ñoom ñoo mer ba futt ne lu yees 50 000 tonnes rek la ñu séddaleegum baykat yi Sénégal, te ñu doon yaakaar 145 000 ci tonnes. Moo waral ñu am njort ne ku moywul mu am njeexite yu bon ci campagne ak mbay mi. Sàkku nañ ci état Sénégal mu daal di libérer secteur bi. Seen porte parole Ibrahima Thiam, ñu teewlu ko Oumar Ndiaye.
Ci waxtu wi ñu toll, baykat yi seen rongañ yaa ngi sotteeku. Seeñaa bi nga xam ne seeñu baykat yi, ndax dégg ngeen mu wax tey saako engrais nga jëndee ko 16 500, saako urée nga jëndee ko 17 500, ñu àgg si bëri ko gerte ñu koy taxawal, ñu ne taxawal 300 francs lañ koy taxawal. Ndax loolu da du baykat bi nga def jaam. Ndax it nag mënuñuy bay am xaalis ba pare épargne si banque yi, jënd mboq mu cher, nga jënd kilo mboq 5000 francs ji ko, xamoo engrais wala nga def ci engrais, mboq ma yàqu. Dama ne loolu réew mi tey fi ñu jëm catastrophique. Mboq mi ñu bay suurut ganaar yi, kon fu réew mi jëm? Dama ne Sénégal bi nga xamante ni si la usine bi nekk mënta am engrais 2021, ñoom bu tawee 2 mois ñu ne nawet bi baax na. Gerte bi nga xam ne tey dafa war a dund 120 jours, nawet bi nekk 80 jours, xam nga ne képp ko bay copp ren te bokk ci taw bu njëkk bi doo am gerte. Te waxtu wii ngeen xool gerte gu ndaw gii ngeen gis, xam ngeen ne du def doom. Dugub mois de août bu ko jàllee du def pepp. Kon nag nga toog ba 22 août ñu dem di ji gerte, xam nga ne ngooñ la ñuy xam waaye du am gerte.
Casamance, njiital zone militaire 5 ak coppitu am ca colonel Souleymane Kandé mi ko jiite ba fii weeru août 2019 ak léegi, dañu ko fal léegi ci boppu commandement des opérations spéciales. Ba na fa nag mandarga ak it pàttaliku rafet ndax taxawaayam ci zone militaire 5 goge, moom colonel Souleymane Kandé ak i ay soldaaram, ndax taxaw nañ bu baax ci jëflante jaamaarloo ak saay-saay fippu yi ngànnaayu ca daa nangu bërëb yenn yi ba nanguwaat ko ci seen i yoxo, ba may askan wa ñu dellu ci seen bërëb yenu fekk baax fu ci mel ni Niaguis, Nyassia ak Boutoupa Camaracounda. Lamine Ba.
Diggante août 2019 ak août 2021, 2 at la nekk ci zone militaire numéro 5, waaye ràññeeku na bu baax a baax. Fës na ba tax na jamono ji ñu bëri jàpp ne amal na liggéey bu yaatu bi nga xam ne colonel yi ko amal ci bopp zone militaire numéro 5 daanaka bëriwul. Bi mu jëlee fonction ci août 2019 nag, 8 weer lañ ci teg mu tàmbali xeex bu jëm ci wàllu delloo si karange fii ci bët saalumu réew mi. Ci avril 2020, colonel Souleymane Kandé song bi njaalu Manjak, Baraka Banaaw, Baraka Patata, Santhiaba Manjak ba jot ko teg loxo, delloo ko nguur gi. Weer lañ ci teg, colonel Souleymane Kandé jublu fa nga xam ne nag moo di Bissine. Foofa nag jàppante yi metti woon na lool, waaye mujjee na jël dëkk bi delloo ko nguur gi. Jamono jooju ñoo ngi ci weeru mai 2020. Ginnaaw bi mu dooree liggéey bu jëm ci wàllu jàppale woy dawlak wi ñu ñibbi seen diwaan yi, opération de sécurisation arrondissement bu Niaguis, colonel Souleymane Kandé wéyal na ko. Ci février 2021 jot na teg loxo Blas, Sikun, Badion ak Busolu, lépp nekk ay gox yi nga xam ne ay bandes armées ñoo ci tegoon loxo. Bi mu jeexalee liggéey bi ci arrondissement bu Niaguis, fa la jublu fa nga xam nag moo di Nyassia. Foofa nag kii di colonel Souleymane Kandé jot na nangu ci loxoy bandes armées yi diwaan yi di Elliot, Ahinga, Puñak, Badem ak Banam. Mu nekk nag koo xam ne ku tuuti la, ab xees pecc. Colonel Souleymane Kandé ràññeeku na bu baax a baax ci zone militaire numéro 5, ndax ne teg na loxo diwaan yu bëri, te li nga xam ne def na ko ci liggéey ci zone militaire numéro 5, ña ko fa amal bëriwuñu. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine. Wàllu yoon, Bougane Gueye Dany, njiital mouvement Gëm sa bopp, ci xibaar woolu nañ ko altine tey ji ci kanamu commissariat central ab Ndakaaru. Enquêteurs yi la ñu bëgg a leerlu rek mooy taxawaayu mouvement beeku njiitam ak i affiche yoo xamante ñu ngi ko tàllal ñaret ci mbeddi Ndakaaru yi, woote askan wi ñu dem bindu ji na mu gën a gaawe ci liste électorale yi. Du ñàkk loolay waral woolu gi ci kanam tuuti ci kanamu yoon ci commissariat central ab Ndakaaru. Kon ñeel ko moom Bougane Gueye Dany.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Naka congé bi?
Alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, congé de bu àndee xaalis rek neex.
Waaw, mais nag yaa ma gën a xam, bay dellu si moom day metti.
Bisimilah.
Waa kay Guèye, ñu dal di ko door rek wàllu beach soccer, maanaam football de plage, ak équipe bu Sénégal mi nga xam ne moo di équipe championne d'Afrique. Ñoom nag ca mondial bu ñuy amal ci Russie dal nañu qualifié ci wàllu quart de finale. La ko waral nag moo di dal nañu am seen ñaareelu ndam démb nag, di ndam du am solo seen diggante ak ñii di waa Portugal mi nga xamante ni moom moo di équipe championne en titre. Sénégal mu ngi ko dóor 5 bal ci 3. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xam te moo di seen entraîneur di Ngalla Sylla am na ay kàddu yi nga xamante ni jot na ko yëkkati, daal di rafetlu ndam bi nga xamante ne ay goneem dal nañ ko amal ba pare, daal di ko kon bokk jagleel kii di Raoul Mendy, di kenn si ay joueurs yi nga xamante ni démb laata sax ñu door match bi la yaayam daal di dëddu àdduna. Ñu déglu ko, Ngalla Sylla.
Ndam li tey neex na Gaa parce que tey Yàlla may nañu ndam ci kaw Portugal ki nga xamante ne ñoom ñooy champion du monde. Donc di wax ne rek ne match bi moom métti woon na, mais ñun boo xoolee sax sunu match tey ji, li taxoon mu xawoon difficile ci début bi, parce que dan ñàkkoon sunu waajur muy yaayu Raoul démb ci guddi, muy nouvelle boo xamante ne neexul woon, mais il fallait que ñu jouer jusqu'au bout pour mën a def sunu kéemtalaay kantan pour que Raoul mën a continuer tournoi bi sereinement. Si loolu nag gis nañ ne vraiment gis nañ un Raoul boo xamante ne tey bi xale yi di jouer bàyyi woon nañ ko xel, parce que xam na ne tey bu ñu gagné woon rek moom tournoi am après day yàqu. Donc si loolu rek ñu delluwaat lépp suñu borom moom mi ñu jox victoire bi, et puis di ñaan sax yaay Raoul Yàlla xare ko àjjana, ñi fi des mu bàyyi leen ba si kanam kanam. En tout cas gagné nañ Portugal, donc dem nañ quart de finale te joué guñu seen dernier match. Di wax ne rek loolu moom dañ naan dugg leen dem quart de finale, mooy wane ne rek objectif bi reste le même, nañu savourer victoire bi, mais après ñu concentré suñu objectif nga xam ne dañu war a dépasser demi finale bi, quart de finale bi ren incha allah.
Gannaaw Ngalla Sylla nag dañuy daal di déglu Raoul Mendy mi nga xamante ni démb jot naa football donte yaayam daal dina génn àdduna. Moom itam ndam bi nga xamante ni daal nañ ko am mu ngi koy jagleel yaayam, ñu daal di ko déglu moom.
Avant match bi xawoon na métti, mais voilà, je me disais que lépp li ma war a def rek mooy góorgóorlu, parce que sama yaay comme daf ma yàgg suivre tam, yàgg suivre tam suñu sport bi, te yéene moom tout le temps daf ma ko daan wax naan góorgóorlu leen ba Portugal bu mu leen gagné ren. Moo tax après voilà match bi gars yi joué ko pour moom, xalaat ko tam bu baax. Donc mais alhamdulilah daal, li ñu bëggoon moom mooy mu fekk ko fi, mais comme Yàllaay dogal moom te dogal na, dañuy nangu dogal rek. Te xam naa ni moom kontaan na fi mu nekk ndax li moo nekkoon yéene, mais alhamdulilah.
Voilà, Sénégal daal di qualifié ci wàllu quart de finale ci mondial bu beach soccer. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak Afrobasket bi nga xamante ne dañ ko jagleel góor ñi. Yëf yi nag danañ ko daal di door incha allah niki ëllëg, Sénégal gannaaw ëllëg diggante mag ñi di waa Ouganda. Démb nag ci wàccaay gi la ñu daal di toll. Ñoom suñu gaynde yu góor yooyu le daal dañoo am ndam seen digg ak Kenya 74 à 67, di ab match bi nga xamante ni kii di seen entraîneur di Boniface Ndong am na ay kàddu yu mu ci jot a yëkkati. Ñu déglu ko ci micro suñu envoyé spécial foofu lay ca Kigali di Malal Junior Diagne.
Waaw, ñoom ñoo ñu ko ñaan donc parce que ñoom li moo nekkoon seen premier match amical, ñoom amuñu woon possibilité. Xamu ngeen ne ñun invité woon nañ leen fale à Dakar, malheureusement amuñu woon budget pour ñëw. Donc moo tax seen entraîneur bi ñu ma laajee ndax dañoo bëgg, ma ne woon bien sûr, parce que je pense que match yi ñu mën a am rek baax na ci ñun, mais xalaatuma woon ne fii la. Première chose, dama foogoon ne Kigali Arena lay nekk. Donc deuxième chose, ma yaakaar au moins terrain bu am parquet, mais bon, fi ñu toll nii terrain bu amul parquet waruñ ci jouer. Que joueurs yi ñàkk nañu, que gaañuwuñu, je pense ñaar yooyu rek laa bëggoon, parce que vraiment côté basket dafa métti pour nga defar fi dara, parce que comme ni ñu ko waxee, terrain boo xam ne Europe lañ koy tuddee kitchen floor, mooy nu mu tudd sol de cuisine. Voilà, donc lu toll ni Coupe d'Afrique waruñu jouer ci terrain yu mel nii.
Naka nga expliquer coach seen benn entraînement gars yi programmé wuñu ko foofa ca Dakar Arena?
Waaw, donc terrain bi si calendrier bu ñu jox duñ fa entraîner benn yoon. Donc bon, président bi ak général manager wax nañ leen ko, donc président bi mu ngi koy toppatoo parce que règlement bi dafa ne ñun war nañ fa entraîner minimum benn yoon. Parce que bi ñuy entraîner suba xamaguñu sax, moo tax peut-être dinañ jéem a dem tey xooli ko ba xam ndax est-ce que am nekk ñu ci condition yoo xam ne dinañ ci mën a liggéey. État d'esprit, bon, comme d'habitude, ah, donc joueurs yi ñu ngi door a ñëw, donc defaguma réunion un peu pour lancer officiellement campagne bi côté mental, mais bon, dinañ ko def. Donc on a trois jours, voilà, avant suñu premier match bi, donc ñu ngi daal ci suñu préparation ba léegi.
Ñu daal di waxtaanee wàllu football ak championnat ci biti réew, championnat bu France. Ni ki démb jongante gu doon dox ci diggante OGC Nice ak Marseille, méngoog seen troisième journée seen championnat mujj ta antu. La ko waral nag moo di xeex gu daal di dox ci diggante yenn ci ay supporters yu Nice ak i joueurs yu Marseille, ba tax na kon bokk match googu dañu ko daal di mujj suspendre. Ñàkkul nag LFP di Ligue de football professionnel bu France moom dana ci aldu daal di indi kon bokk ay dogal ci mbir moom la. Lu ci mënti am rek, jàppale match bi bañ koy arrêté. Nice moom mu ne woon 1-0. Metz moom am na ay doomu Sénégal yi ca nekk, ñeent la ñu woon démb, moo di Pape Matar Sarr, Lamine Gueye, Ibrahima Niane ak Sabali. Ñoom ñu ngi doon jongante ak ñii di waa Reims. Démb dañoo daal di match nul, un but partout. Clermont-Ferrand moom moo di promu bi ànd ak kii di Arial Mendy, ñoom dañoo daal di def match nul, trois buts partout seen digg ak ñi nga xam te ñoo di waa Lyon. Mën nañ ko jàppee sax ndam ndax Lyon moo leen mëne woon laata ñoom ñuy daal di kon bokk lijjanti mbir yi. Rennes ak Alfred Gomis ñoom dañoo daal di daan ñii di waa Nantes 1 bal ci dara. Ca Angleterre ñoom ñi Nga doon amal seen ñaareelu bëccëg la ci des sax ci jongante tey ji la ñu ko fas yéene kon bokk àggali ni ki démb ci derby bu doon dox ci diggante ñaari équipe yu nekk ci Londres, moo di Arsenal ak Chelsea. Chelsea bu Edouard Mendy moo ca daal di am ndam 2 bal ci dara. Ki di Edouard Mendy sax moom jot na joué google match ba muy jeex. Wolverhampton moom Tottenham ko fekk ca dëkkam daal di ko daan 1 bal ci dara. Southampton ak Manchester United dañoo daal di match nul, un but partout. Ci Espagne ngi seen deuxième journée, Atlético Madrid moom dafa daal di am ndam démb ci diggante ak waa Elche 1 bal ci dara. Ñoom ñoo féete jamono gi ci place bu njëkk bi. Real Madrid moom dafa fekki Levante ci dëkkam, waaye dañoo daal di match nul, ñetti bal ku ci nekk la jot a dugal moromam. Ci Allemagne gi seen deuxième journée, Bayern Munich démb daal na am ndam ci diggante ak ñi di waa Cologne. Italie seen première journée daal nañ ko yeggale ni ki démb. Udine ak ñi di waa Juventus de Turin dañoo daal di match nul, deux buts partout. Napoli bu Kalidou Koulibaly ñoom dañoo daal di am ndam seen diggante ñi di waa Venise 2 bal ci dara. Kon bokk Alaaj Asan, li ma fi gënoon a fës ci xibaar tàggat yaram.
Ci France moom xanaa Messi footballagul.
Messi footballagul, waaye ñàkkul ni week-end prochain njort nañu ni dana football.
Très bien.
Voilà.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu yegg si ci chronique culture bi ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Lettre à mon guide di ab recueil de poèmes bu Bamba Mbaye, ñu daal di ko édité ci édition L'Harmattan Sénégal. Mu di ab téere boo xamante ne daf ko daal di bind ngir gën a fësal mbindum Cheikhul Khadim, waaye itam ngir delloo njukkal képp ki nga xamante ne daal di nga sargal Serigne Touba. Lettre à mon guide mooy ñaareeli téere ndaw bile mu daal di ko publier ci weeru avril gi weesu. Maam Astukan waxtaan na ci ak moom.
Bataaxal bi mu jagleel wasilaam muy ab recueil de poèmes mi ngi toll ci 116 xët, mu toftal ci 93 bas de page. Ci mbindam mi nag, Bamba Mbaye bëgg gën a jëmmal mbind ak njàngaleb Serigne Touba jaarale ko ci littérature.
Tey communication ni muy doxee, mën naa ne jamono ci bind am na ci doole lool, waaye bokk na ci li nga xam si mbind mel na ko muy Seexal Xadim. Bokk na ci li ñuy wax lu bari bari, mu ne ay mbindam moom mooy ay kéemtaanam. Bind nag mënees nañ cee xam ni ñun ñi nga xam si ay murid lañ, xëy na nekk ci dernière génération bi, liñ xam lu ci bari bari Cheikh Ahmadou Bamba ci mbindam lañ ko xamee.
Ay thèmes yu bari mu càmbar ko ci biir recueil bi.
Tudd nañ ci màggal, tudd ci xasida, tudd ci Touba, tudd ci jëmm Cheikh Ahmadou Bamba ak dayam ci fu mu toll suñu borom, waaye digganteem ak tubaab ak digganteem ak mbokk taalibe yi mu daan dund, nga xam mooy magu taalibe yi. Dëggi dëggi téere bi moom mooy ab taalibe boo xam si daal dafa bari bàkkaar lool, waaye nekk nag koo xam si xëy na jàpp na ni teguwul ci yoon ci bari bari dañoo manqué, ñu sukk si kanamam di ko raamal, di sàkk ci moom mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, waaye tamit sàkk mu jox ñu wala ba mu defal ñu ab murit boo xam si moom ni mu bëgg ab murit mel ko ñu mel ni la.
Mu doon occasion ci Bamba Mbaye ngir mu delloo njukkal mag ñi nga xamante ni ñoo njëkk a way Serigne Touba Xaadim Rasoul.
Sëñ Moussa Ka, Cheikh Samba Diarra Mbaye, kay sëñ Mor Kéré ak sëñ Mbaye Jaxate, nga xam si dañoo nekk ay bindikat yoo xam si ñoo njëkk a taalifal sëñ Tuubaa di ko way, ndax sëñ Mor Kéré doon na wax naan man Kéré ka njëkk a way Bamba maa ca topp ñuy wayandoo, way naa ko gànnaar, way ko Jolof, way rakam yeeti.
Mi ngi juddu 12 ci weeru octobre ci atub 1994 ca Louga. Bamba Mbaye am licence am ci langue ak civilisation hispanique ci université Gaston Berger bi nekk ci Saint-Louis. Lettre à mon guide nag doon ñaareelu ouvrage am. Harmattan moo ko édité ci weeru avril bi ñu génn.
Ba tey ci lu soxal actualité littéraire bi, Mohamed Mbougar Sarr moom daal dina publier ñeenteeli roman am, La plus secrète mémoire des hommes, noonu la tudd. Téere boobule nag ñu ngi koy xaarandi ci weeru septembre gi ñu dëgmal fi ci Sénégal. Fàttali leen ni itam ne téere boobule bokk na ci compétition prix littéraire Le Monde 2021. Mbokk yi, fii leen ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku bëgg a dee wéq l'Observateur nañu moo taxit askan yu mbënn mi sëkkatal wéq nañu bay wéqe. Ubbil yéenekaay bi, ay ñaxtoo ki xultu yu dul jeex la ñu dund ca banlieue bu Ndakaaru. Ñi nekk ci inondation yi fu ñu ko jekkoo rek defee ko fa, wàcc ci mbedd yi manifester, taali na galan yoon yi, salfaañe tali bi. Journal bi nañu démb ci mujj bi ministre intérieur Antoine Félix Diome demoon doon seeti ñi inondé, dem nga mu fa dem moom ministre intérieur, yéenekaay bi nee nañu wex na ko xat diggante Caaro yi, Kër Massar jàpp Tivaouane Diacksao, Fu mu fi dem rek dund na fi manifester. Ca Caaroy moom ab cortège am la ñu bloqué woon, gaañe nekk fay négocier, négocier nañu ba sonn, ña doon manifester faale wuñ leen. Mujjee gi gendarme yu LC yi la ñu dem jëli, ñoom ñoo débloqué situation bi ba cortège bu Antoine Diome mën a jàll. Vox Populi nañu askan wi ci biir ndox mi tey la ñu gën a futtu ndax mer. Firnde li moo di manifester yi woon démb ca Kër Massar ak ci kaw autoroute APS bi. Journal bi nañu lora foni inondation yi naqaru xol wi ñu nekkee, xawma ku ko xamul waaye du ministre intérieur ne moom Antoine Félix Abdoulaye Diome jot na wàllam. Dañu ko yuuxoo démb ba mu tooy xepp. Keneen ku ñu yuuxoo ba mu tooy bayloor, yéenekaay bi ne nañu moo di maire bu Kër Massar, ne moom it démb yuuxoo nañu ko lu rëy. Libération xamal ñu ci xëta mu njëkk ne li xew moo di askan wa ca banlieue bu Ndakaaru ñoo becc seenu mer ak seen xol bu tàng ci mbedd mi, muy ca Lansar di ca Tiwaawoon Jaksaaw jàmm gën, fu ci nekk la aw nit jóge ñu daje ci autoroute APS bi doon ñaxtu. Askan wa ca Kër Massar ne leen du nga ñu ko dàq. Sinistré ya fa nekk ñoo baare taliba, taal fa ay pëna, foo tollu di seen saxaar suy sëlsëli ak sawara wuy jax-jaxi. Turbine bind ne banlieue bu Ndakaaru fipp na ndax inondation yi ñoo leen di bëgg a rey. L'info bind ne jaaxle ak jaxasoo ak mer la sinistré yi di dund jamono ji. Li ko dalee Grand Yoff ba Kër Massar jàpp Pikine Géejawaay, askan wa ñoo gën a tonk kaay la ñu tonk. Nee nañu nag bu leen kenn indil ay ceeba ki dëwlin bàyyi suukar ndax soxla wuñu ko. Li ñu soxla moo di ku leen génnee ca ndox ma ñu nekk. Walf Quotidien wax ñu ne banlieue ba révolté wu na, fipp nañu ndax ndox mi ak li mu leen teg la ñu mënatul. Démb ba fa Antoine Diome jaaree jommi na népp cortège am sax gaa ñi doon manifester dañu ko bloqué. Antoine Félix Abdoulaye Diome mu ànd ko gàngooram di xuus xuus mu mitti ci biir ndox mi. Photo boobee la ñuy seen ci xët mu njëkku Les Échos. Yéene kaay ba nañu démb la woon. Démb it fa la waxee moom Antoine Diome ne jël nañu lu toll ci 50 hydrocureur ak 100 moto pompe ak 50 yóbbu leen ci zone yi inondé. Source waa nañu li ñu gis démb moo di am Antoine mu dem daje ji ak askan wu mer, déglu leen, dig leen, bàyyi fa la mu diggee. Sud Quotidien nañu moo ngi plan Orsec. Plan Orsec bi moom la ñu déclenché ko rek samedi. Plan ba dikkaat na ngir sëkkal askan wi inondé di buujaka balale ka tëmbale ñu génne leen ci biir ndox mi. Journal bi wax nañu it 21 milliards yu teg 8 millions yu ñu bëgg a def ci inondation yi. Mu di koppar yooyu bu doon 100 la, 83 ya, maanaam 83% ya jàppandi na. Sud Quotidien tegal ñu ci ne li ñu gis démb ca Kër Massar rafetul. Ministre Omar Gueye ak Cheikh Issa Sall, directeur général ADM, ñoo fa feeñalati seenug féewalo. Gestion inondation yi ci Sénégal, journal Le Quotidien pompe Afrique la ci gis. Nee nañu ci 16 at yi ñu génn dugal nañu ci gestion inondation yi lu jege 1000 milliards. Te nawet bu ñëw rek askan wi am soxla, Abdoulaye Dakar ko soxla. Source nee nañu plateforme boobee ñu doon nasa ko nocc doon ca waxtaan ak xalaat, plateforme bi di plateforme ADS taxaw na. Def nañu démb lancement bi. Li ko tax a jóg moo di fexe ba Abdoulaye Diouf Sarr doon maire de Dakar. Ay imam, ay mouvement associatif, ay élus, ay jeunes ak ay jigéen ñoo ko samp. Li ñu gis moo di ngir maire bu Ndakaaru dem ci loxoy waa Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diouf Sarr rek mooy solution bi. Plateforme bi nee nañu Macky Sall bu bëggee Benno Bokk Yaakaar teg loxo ci département bu Ndakaaru, jarul muy sori baa muy sonn, na teg lépp ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr. Les Échos nañu Diouf Sarr jiitu na gaañi sànni karawaas. ADS taxaw na di plateforme bu taxaw temm ci jël maire bu Ndakaaru teg ci loxoy Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu teg ko ci loxoy Macky Sall.
NSIA Assurance.